Léegi nag li ma bëggoon waxtaanee yéen te Malick abordé ko ci yi mu doon wax mooy gis ngeen réew mi fi mu toll, yéen ñi nga xam ne ay yaay ngeen, yéen a war a gën a fas seen kumba pour ngeen jéem a taxaw ci affaire u Sénégal. Parce que ñun ñii di wax, Yàlla dimbali nañu ba ñu yor ay soxna, am ay doom, jàppale suñuy doom ba ñuy dem. Mais yéen ñi ñu ci bëri seeni doom fi ne dañ leen war a encadrer pour que ñu tekki. Réew nag boo bëggee xale yi tekki, du nekk réew moo xam day nekk réew moo xam dañ koy dugal ci affaire xeex, dugal ko ci affaire saaga, dugal ci affaire ay tarixa, dugal ko ci ay affaire yëpp yoo xam ne daal kenn daaw ko wax Sénégal luy tas réew, moom la waa Sénégal commencé di waxtaane léegi. Te loolu réew moo mës a gis mu tàkk, loolu moo ko tàkkal. Te ñiy wax affaire violence, Yàlla da leen dimbalul pour que ñu dem Congo gii rek mbaa ñu dem Libéria. Man gis ngeen ma, ma ñëw fii, ñu ñëw fii, ma feesal ko ba mu dell ak ay jeunes génn di def marche ici à Dakar, def ay marche à Darou Mousty, woote Harmattan, woo fa mbër yi, karatéka yi ak jeunes yi yëpp di def appel à la violence. Li tax ma di ko def, man damaa dem Congo. Bi ma demee Congo, hôtel bi ma nekkoon, képp koo xam ni kii yenn woon nga fa, boo fa jógee fépp fu ñuy waxe violence di nga xar sa tànk tubéy, def sa kemt lay kattan pour que doom ci sa réew. Xale boo xam ne da nga koy xool mu yor ñaari tànk, yorul ñaari loxo. Xale boo xam ne da nga koy xool nga ne ko mu ne amatul yaay, amatul baay, rey nañu une partie de sa famille. Xale boo xam ne da nga koy xool lii ngeen ci yor ci cër moom yorutu ko. Ñii gumba parce que seen bët lañ yàq, ñii amatuñu mbokk, ñu toog ci hôtel bi ñoom ñëpp parce que foofu la ñuy wutee luñ lekk. Ca période boobu ñuy wut luñ lekk, seen kilifa gi, parce que man dama fa ñëwoon ci mission, fa ma duggoon ñu ngi takk seen en or di fecc, ñii di takk ay bague en diamant di fecc. Ca ba ma génnee man hôtel bañ ma dalal, ñoo xam ne ñëpp damay dikk di toog di waxtaan ak ñoom, ñëpp dañ may wax ne ma xeex bi doon xeex ci seen biir dëkk bi la nit ñi dem di lakkantey kër ak di reyante ba ñoom ñu perte seen i wayjur, perte seen ay cër, toog foofu. Parce que violence bi ñoom ba muy tàmbali xamuñu woon fu muy jógee, ca seen yoon nekku ci woon, mais violence bi moo dem ba agsi ci ñoom ba nekk leen ci condition yee ñu nekk. Kon képp ku nekk ci biir réew mi war nga xeex violence. Képp ku nekk ci biir réew mi, xam ngeen ne dëkk bu am violence ak ay tiitalaate, investissement du fa am, liggéey du fa am. Ca xale yi danañ toog. Est-ce que Sénégal war ngeen accepter fi ne nii xale yi toog ba 2024 du ñu liggéey, du ñu def dara parce que politique, tiitalaate, saaga, xaste? Kooku kon réew mi lañ koy def. Ku ci nekk da nga cee war a jóg ak corporation boo toll ak koo mun di doon, war nga cee taxaw xeex ci pour que Sénégal nekk réewu jàmm. Parce que peuple sénégalais bi peuple bu yeewu lañu. Su ñu dee dem ci compétition, nañu bàyyi nit ñi dikk wax ay programme. Bu ma demee Assemblée nationale, loi bii laa fay wote. Su ma demee Assemblée nationale, bu ñu fi indee budget bi, dinaa ko wotee nii. Su ma demee Assemblée nationale, seen impôts yi ngeen di fay, danaa fexe ba mu wàññeeku. Bu Sénégal toogee, danaa wax politique étrangère u Sénégal, lan lañ war a am position, lan lañ war a def, lan lañ war a def. Su ko defee ñu dikk seet ki nga xam ne bi moo doy nit ñi, nit ñi dem tànn leen. Loolu nag su ngeen xoolee seen aqulay taala, ngeen génn fii ay position par parloo, ku ci nekk rek nga wax ak sa aqulay taala. Soo jëlee président Macky Sall, il est vrai que réew boo ko yoree lépp mënta bokk baax, lii day baax, lii bon, mais li baax ci président Macky Sall moo ëpp li baaxul. Te it secteur boo jël am na lu mu fa def, te secteur boo jël war na koo àggale. Pour mu àggale ko, nu mu koy àggalee mooy yéen a ko war a woteel budget bi Assemblée nationale. Su ko defee foo mul woon yoon mu yóbbu ko fa. Fu train express bii ngeen gis nii, ñi ñu yaakaar ne Dakar la war a yam, du yam Dakar, dañoo wax ne nañ ko yóbbu ci région yëpp. Chemin de fer bi dafa war a jóge Saint-Louis, ñëw jaar Thiès, dem Kaolack, dem ba fële. Dañoo war a defar ay autoroute mu jóge Dakar dem ba Ndar, comme ni ñu defee autoroute Ila Touba. Dañoo war a yokk hôpitaux yi ci région yëpp ba nga xam ne chaque région day am benn hôpital boo xam ne bi d'excellence lay doon, nga xam dootuñu soxla pour ñëw Dakar. Fu yoon àggul woon dañ ko war a def, fu courant àggul woon dañ ko war a def. Les jeunes dañ leen war a defal ay formation, jox leen de l'emploi. Mais loolu lépp, mais ki tàmbali kooku kay nga war a jox budget pour bu àggale ko. Mais ki nga xam ne bi la dafa toog ne man su ma dikkee damay détruire li ngeen def, dama koy yàq, parce que lii man waxuma ko de, man maa dem di def benn débat ak ki yore école du parti bu Pastef tudd Sare, ñu toog ITV lañ ko doon defee. Ma ne ko Sare, Da ngeen a war a ñëw léegi yéen pour di dolli li ñuy def ak lu baax ngeen ne baax na, lu bon ngeen ne day man. Mu ne ma: Thierno, ñun suñu rôle du loolu. Suñu rôle, xam nga lan la? Muy yàq li ngeen di def, xëpp ci suuf ci li ngeen di def. Vidéo baa ngi nii, maa ngi koy circulé ci internet bi, di wax ne déglu leen li opposition di wax, teg kaddu Sare. Sare ne ñun suñu rôle mooy détruire. Ça veut dire que ñoom, bis bu ngeen leen dugalee Assemblée nationale, xaw ma danaan luñ fa am, même bu ñu fa amee ñetti député, ñetti député ya fay nekk di xëpp suuf la ñuy def fii ba 2024. Nit ñi nag soxlawuñu fëq xëpp suuf. Jamono bi ñu nekk, nekk na jamono boo xam ne contexte mondial bi dafa metti. Guerre bi nekk Ukraine, gis ngeen ne Europe ñi ngi defaru pour xool naka la ñuy régler seen dund, ñi ngi defaru seet naka la ñuy régler seen gaz, ñi ngi defaru naka la ñuy régler seen pétrole, di xool ñoom seen politique yi lan moo ci bonoon, ñu war ko defaraat pour que ñu mën a dund, parce que monde bii ñu jëm, ci weer yii ñu jëm, dina méttee méttee métti ba te ngeen war a xam ne président Macky Sall li muy def nii di téye prix yi du monter, bu contexte mondial bi continuer, du ko mën a continuer, du ko mën a continuer, parce que benn réew la France attanul, États-Unis attanuñ ko, Sénégal du moo koy attan. Boo tollee foofu nag, sa peuple ci boppam ñoo war a am confiance, xam ne da ngeen a nekk ci jamono boo xam ni phase boo xam ni dafa métti, ngeen war koo traversé. Ñoom ñëpp ñu liggéeyu nekk ci sa gannaaw pour ñu fexe ba loolu boo ko weesoo nga delloowaat mbir yi ci feneen fu gënoon. Loolu mooy li ñuy tuddee patriotisme. Nit ñi loolu lañ war a am. Kon bu ngeen fi jógee, li may ñaan ci yéen, kenn ku nekk ci yéen bu génnee na dem mu conscientiser njabootam, conscientiser ay mbokkam, ne leen buñ déglu kuy saaga, buñ déglu kuy xasse, buñ fi nekk mukk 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 di jël seen carte di ko jox koo xam ne kii day ñëw pour di yàq. Na ngeen ci conscientiser nit ñi pour seen problème la di problème mu ñëpp. Kon loolu na ngeen ko bañ. Man aw ma woon benn nattable kan yéen APD, même su ma leen woowul woon, ñun fi ñu nekk ba kañ lañ fay nekk, foofu ngeen di wote. Am ngeen responsabilité boobu, yàgg ngeen ko manifester. Fii amul ci élection présidentielle fu ñu fi organisé wul manifestation. Fii kuy cadre, kuy gouvernement féminin, koo mun di doon jaar nga fii, dem ngeen Harmattan, dem nañ Daaru Musi, dem nañu fu nekk, dem nañ Touba, fépp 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 da ngeen faa def ay manifestation grandeur nature. Suñu mbokk journalistes yi xam ne yàgg nañ ñoo couvrir fii, yàgg nañ ñoo couvrir fu nekk. Kon man aw moon doute que ne di ngeen ñëw, mais ba ma demee dem Touba, dem Daaru Musi di dox, laaj na ma ñëw dajale leen pour wax leen ne leen na ngeen gën a am Pastef te ngeen yaatal. Bu ngeen demee seeni quartier, bu leen toog fii ba dimanche, bu leen toog, na ngeen dem yee nit ñi, parce que li ngeen di def seen bopp ngeen ko defal, defalu leen ko président Macky Sall, seen bopp ngeen ko defal, parce que réew mi ñoo ko bokk. Assemblée nationale ndaw réew yi la, ci ñun dañoo am devoir. Te man toog wax naa ko président Macky Sall bu yàggu, nee naa ko gis nga ñun APD li ñuy def suñu bopp lañ koy defal, parce que ñun ñoo waroon Sénégal de candidat yépp taxaw, ñu ne leen candidat bii moo gën, tànn leen kii, bu ngeen ko tànnee mooy defar Sénégal. Ñu convaincre ay nit fii, convaincre ay nit ci bitim réew. Kon ñun dañu am responsabilité ci lii xew ci réew mi. Loo fi def daf ñuy laal. Kon sa mandat dañ ciy dem ñun ba jeex, ba kañ lay jeex. Kon dañoo war a liggéey, parce que ñun ñoo doon ànd maag yéen ñii ñuy dem fii di wër di wax Macky Sall moo gën, moo gën programme, gisuñu lu ko gën. Kon ñun ñii am nañ ci responsabilité bu mag. Kon responsable dañ koy assumer ba kañ lay jeex. Kon continuer jox ko majorité pour que lépp lu mu defoon ci lu baax mu yokk ko, lu mu defoon ci jubut na ko corriger, ci na jël Sénégal yi yépp boole leen ci li muy def pour que ñu yóbbu réew mi ci kanam. Lii moo mas a nekk suñu position, te duñ ci jóg tey, duñ ci jóg ëllëg, parce que ñun suñu kàddu bu ñu ko joxee, joxe nañ ko. Ca itam lii suñu devoir dañ koy def ba mu mat sëkk. Je trouve que opposition bii ñu am en face de nous amuñu programme. Li ñu am mooy xuloo, yuuxu jàmbur, di attaquer jàmbur, di xaste, di wax affaire góor jigéen, di wax affaire ay tarixa. Respecté wuñu kenn, ñooñu éduqué wuñu nit ñi, dañuy yàq suñuy doom.